Dal leen ak jàmm mbokk yi si Furle Talibé Sonko TV ci seen chaîne bi nga xam ne saa bu nekk rek yéen a ngi fiy toppee lépp loo xam ne moo di xibaar. Dañuy àddu rek wax ci jëf ji nga xam ne Sëriñ Abdul Karim Mbacke daal na koy jëf jëme rek ci ndaw loole di Fallou Fall mi nga xam ne dañ koo daal di tooñ yóbbu ko ca kaso ba ni kii démb nag ñenn ci ay mbokki taalibe di doon sàkku ci Cheikh Abdul Karim ci rek mu sàkku ci justice ñu daal di bàyyi ki nga xam ne moo di Fallou Fall ca camp pénal lañ ko daal di téye te des ko tooñ. Loolee nag ba mu àggee ci nopp sëriñ ba dafa daal di yëkkati lu toll ci 10 millions de francs CFA daal di koy jébbal Fallou Fall ngir rek mu daal di génn ci situation yi nga xam ne ci la daal di nekk moom Fallou Fall. Loole nag nekk mbégte moo xam ne ñenn ci Sénégal yi ña ngi koy daal di ndamoo di ko safoo, waaye itam képp koo xam ne doon nga ko jàppale moom mii daal di ngay kontaan bu baax ci geste bi nga xam ne kile di borom makaarimal axlaax di doom ci sëriñ Fallou daal na koy def ni ki démb ci Kazu Rajab gi nag moom sëriñ Abdul Karim. Ginnaaw ñenn ci mbokki taalibe bi àggee ko mbir mu ni mel rek mu dal di cay def liggéey bu am solo jëm ca mbir ma ba tax rek xel yëpp di dal, ñëpp di jàpp ne rek kii di Fallou Fall kaso boobee semaine mën na ko fa bañ a defaat ndax kat la ca war sëriñ ba daal na koy def moom Cheikh Abdoul Karim Mbacké. Ginnaaw nag bi nga xamee ne tantam ji di wuyoo ci turu Fatima Dieng moo ko daal di jiiñ li nga xam ne moo di ab viol xale bu toll ci 8 ans. Loolee nag nekk loo xam ne fausse information bu mag a mag la. Mu mel ne rek foo dégg ay témoignages rek da ngay xam ne Fallou mi moo daal di am ndam. Moom nag ginnaaw bi ñu ko condamné waroon koo tëj 15 ans de prison, daal di koy tëj 5 ans de prison moom Fallou Fall mu dese 10 ans yoo xam ne war na koo tëdd. Loolee nag Sénégal yi ne du ca dal benn yoon ba tax sax ñoom jotoon nañoo doon def li nga xam ne moo di ab cagnotte ñeel Fallou Fall ngir rek dal di koy taxawu ci situation yooyu. Waaye ñoom ña nga wax ne lépp loo xam ne mën nañ rek ci def ko ngir mu génn ñoom des na ko def. Waaye nag ginnaaw daal bi nga xamee ne mbir ma toq na ca nopp Serigne Abdul Karim, moom daal moom def na ca liggéey boo xam ne kenn dootu ko fàtte, rawatina rek ñi nga xam ne ñoo di waa ahlu Fallou Fall ñoom dootuñu fàtte boobee liggéey. Ki nga xam ne moo di Fatima Dieng nag moom daal nay daw waqit, kenn gisu ko kenn dégg ko. Moom ginnaaw bi mu xamee ne nag moom moo nekkul ci dëgg, moom Fatima Dieng moom mi nga xam ne daal ñëpp maase nañ ci ne rek daf koo jiiñ loo xam ne Fallou Fall defu ci waxu ci, ndax ca mag ja la ko njëkkee woon tànte ko ca réussir mu ñëw ci moom réussir, ndax kat moom dafa baax lool. Moom Fallou Fall dafa nekk koo xam ne nit ku yaatu la ba tax rek li ko dal daal di koy dal. Mu mel ni rek nattu moom yàllaa koy tege. Waaye nag ñi ngi ñaanal Fallou Fall situation yi nga xam ne ci la daal di nekk yàlla génn ko ci nu mu gën a gaawee. Waaye itam di ñaan ngeen ñaanal Cheikh Abdoul Karim Mbacké ci commentaire yi, ñaanal leen ko bu baax a baax yàlla yàggal ko fi Mbacké te wéral ko, ndax kat ginnaaw yàlla li nga xam ne def na ko geste bu rafet la boo xam ne Sénégal yëpp daal ña ngi koy daal di kontaane. Kon daal li ma soxla mooy Cheikh Abdoul Karim yàlla na fi yàgg te wér ci commentaire yi. Ñu wax ci keneen mu di rek ki nga xam ne moo di Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ni ki démb ca diwaanu New York nag soutien boo xam ne report son soutien la ko ñenn ci patriote doon defal foofee ca diwaanu New York. Mu ñëw seet si woon leen, ka mu seet si nag ràññee nañ ci ki nga xam ne moo di Ousmane Tounkara. Ñëpp daal nañ koy ràññee ci xeex bi nga xam ne ak procès Pastef bi lim ci daj, waaye itam ak wax yi nga xam ne wax na ko ci rek moom Ousmane Tounkara ba affaire bi agsi fii, ñëpp daal nañ koy ràññee di ko remercier. Sénégal yi bëri nag kontaan ca moom ci liggéey bu rafet bi nga xam ne def na ko jëmee rek ci projet bi. Waaye itam ñu daal di recevoir ki nga xam ne moo di ancien député bi fi nekkoon Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly dëkk ca diwaanu Touba Mbacké. Moom Cheikh Abdou Mbacké ni ki démb nag ñenn ci patriotes yi nekk foofee ca diwaanu New York daal nañ koy recevoir, waaye itam waxtaan nañ ak moom weccantey kaddu di ko xamal ne ko rek wax ji bëri na, waaye nag yow nekkoo benn yoon koo xam ne ko am problème nga, borom jàmm nga, waaye itam nitu jàmm kese nga. Moom Cheikh Abdou Karim, moom Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly di moins moom jamono ji nag ni ki démb la woon ca diwaanu New York. Kon moom pare na pour xeexal Ousmane Sonko, ndax moom wax na ne yàgg na koo xeexal. Kon moom la mu xamle moo di léegi tey mu commencé live fii di xeexal Sonko, Sonko à vie. Loolee Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly moo ko daal di xamle niki démb ca diwaanu New York, ginnaaw invitation boo xam ne ñenn ci patriotes yi defaloon nañ ko ko. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.